Merci beaucoup maa jigéen. Tey dañuy daal dikk ci li nga xam ne rek FMI daal dinañ koy xamle, daal di confirmer Cour des comptes. Waaye itam nañ dikk ci mission bu yees bi nga xam ni itamit dinaa ci daal di ñëw ci kanam tuuti, mais ma daal di koy dooree ak la nga xam ne rek suñu autorité yu fi nekkoon, maanaam daal ci nguurub Macky Sall la ñu déclaré woon rek lu jëm ci wàllum bor bi mu toll ci 70 % du PIB, alors que nag Cour des comptes la mu xamle rek mooy que boobile bor nag daal dinay toll ci 100 % du PIB. Mu nekk nag mbir moo xam ni FMI ba mu ñëwee daf ko daal di confirmer, daal di dëkkal, daal di dëggal loolu li xamle que ne différence bi daal buñ ko xaymooy toll na ci 707 milliards de dollars. Buñ ko xaymooy suñu koppar mu toll ci 4200 milliards de francs CFA. Maanaam daal mu nekk ab bor boo xam ne dañ koo daal di nëbboon. Loolu nag juróon na ab coow. Ginnaaw loolu le FMI nag ñu ngi xamal que ne daal beneen mission bu yees dinañ ko amalaat ak réewum Sénégal, nekk nag ab programme d'aide. Loolu la nag mi ngi am ci mois de juin bi. Ki ka xamle nag du kenn ka nga xam ne rek moom moo ne yor wàllum mission bi di Edward. La mu xamle rek mooy que Sénégal dina signé waat ak FMI ab programme d'aide boo xam ne rek amaana ku ne xam ne ne Sénégal signé woon na ko ci nguurub Macky Sall. Bor boobu loolu la toll ci 1,8 milliard de dollars et malheureusement boobu le mbir mujjul fenn. Léegi nag FMI dafa bëgg renouveler li nga xam ne rek moom mooy boobu le mbir, daal di koy signé waat à nouveau. Suñu autorité nag ñoom la ñu xamle woon rek mooy que dañoo bëgg a tëralaat mbir mi la ci ay base yoo xam ni base yu leer la, nouvelle base dañ ko bëgg a tëral. Loolu waral rek waxtaan dina am, négociation dina am jëm ci boobu le mbir. Su amee nag ba antu ndiki mois de juin dinañ ko dal di signé. Mu nekk nag loo xam ni dina tax ci wàllum financier, ci wàllum koppar, Sénégal amaat beneen leen loo xam ne dina ci mën a taxawaat bu baax a baax. Mu nekk daal programme boo xam ni dina am solo bu baax, mais loolu tant que suñu autorités yi ak waa FMI waxtaanuñu ba trouver li nga xam ne moom mooy terrain d'entente, ba xool ana naka la ñuy def ba ku nekk mën cee gis sa bopp, loolu li mën naa ne kon du gaaw a antu. Léegi nag Omar, mu nekk ab programme d'aide boo xam ni Sénégal mosoon na koo signé ak waa FMI, malheureusement antuwul. Ndax lan? Ndax la nga xam ne amoon na ci wàllum erreur lu jëm ci wàllum koppar, tantôt maa ngi koy lim. Sénégal bëgg koo signé waat wala Sénégal bëgg ko waxtaanee waat ak FMI, loolu leen dina nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la ak koppar ga nga xam ne moom moo fa war a jugee.
Waaw, mu doon lu am solo. Waaw, adduna bi dafa toll foo xam ne lépp looy wax rek, boo ci xamul dara noppil. Wala boo ci xamee dara nga wax ci dëgg. Waaw, parce que sànq rek maa ngi déglu ci suba Jomet. Ñu am benn papier bi ñu teg représentant bu FMI mi expliqué. Mais FMI li mu wax dafa dëggal Cour des comptes. Dëggal Ousmane Sonko aussi. Mais boo dégloo journaliste bi daf mel ne FMI dafa weddi li xew. Te am na beneen manipulation, sànq yaa ngi wax 7 milliards de dollars. Sànq maa ngi dégg benn journaliste bi muy chapeauté mu wax 7 milliards. Waaw, métier bi nag dama ci bëgg a yàgg. Xam ne 7 milliards de dollars ak 7 milliards bokkul.
7 milliards.
Boo nee 7 milliards rek nga yem foofu. Mais danaan naka de ñi gars yi ci bor bi ñu doon coow, naka de 7 milliards kase la. Li naan Macky Sall li na ko. Mais boo nee 7 milliards de dollars ñaata la? Sànq yaa ngi wax 4000 et quelques.
4200 milliards.
Waaw, boo ko sotee ci CFA.
CFA effectivement.
Looloo tax des fois manipulation, mais nañu ëpp ñu xel. Bu nu ëppee xam-xam ëpp ñu xel. Te ñun ñëpp dañuy déglu. Waa ji mu ne représentant bu FMI de. Rajo ban defoon papier ba la waa rajo ba ñoo ko tegaat, xam naa ni doonoo xam ne papier bi juum na, ñu ne kaa ñu jubanti ko. Mu ne 7 000 milliards, maanaam 7 milliards de dollars.
De dollars waay.
Bor la buñ leb, mais xamuñu, maanaam amul.
Dañ koo nëbb daal.
Waaye dañ ko nëbb.
Traçabilité la amul.
Dëggal na ko, man ki ma dégg mi waxal FMI, chef de mission bi da ko dëggal. Mu ne nag xaalis boobu lu am la, mais amul trace. Mu ne léegi comme amul trace, Sénégal da koy fay. Waaye nag fay gi daa am nu muy demee. Mooy dañuy dem conseil d'administration bu FMI ñu waxtaanee bor bi. Léegi bu dee conseil d'administration mun na ko sax baale, parce que fay loo consommé wul aussi, loolu beneen mbir la. Mun na ko baale, mu baale ko, wala bu ko mënul baale ñu xool nan la leen di yombalee pay gi. Mais boo liiree papier journaliste bi doon def chronique bi, moom dafa ne pay gi taux d'intérêt yi dañ koy yokk, maanaam même sénégalais bu ko doon fay, fay gi day gën a dis ci ndoddu Sénégal. Mais li représentant FMI wax bo du loolu.
Représentant FMI bi dafa ne bu dee ni dañ koy fay sax, dañ ko yombal Sénégal, ndax la xaalis la bu ñu leb ci turu Sénégal, nguur gi doonu ko te xamuñu fu xaalis bi jaar. Kon di leen ko fayloo fay bu diis tamit tooñ leen la. Kon li FMI wax ak la waajo doon wax xaw
Mais programme d'aide bi nag nga daal di ciy dikk, parce que programme d'aide bi 1,8 milliard la woon ci jamonoy Macky Sall. Mais erreur yi ci amoon lu jëm ci wàllum chiffre yi ñu doon wax tantôt, moom moo tax ñu daal di suspendre boobile mbir. Autorité nag bañ ñëwaatee, nee nañ balaa ñoo duggaat ci boobile mbir dañ koy waxtaanee waat.
Non, parce que lee dafa lëj.
Waaw.
Maanaam bu dee ni li jiitu dafa lëj, balaa ngay dugalaat leneen, mais il faut nga waxtaanee lee ba xam fa lay féete ak na leen koy fayee, parce que njuumte ya amoon ca bële la ñuy bañ mu amaat ci yii. Léegi nag FMI ak sunu réew yi, loolu tax pour ñu mën a jëflante ak sunu nguur gi dina xaw a jafe. Mais ñoom ci même ci seen biir wax, exercice de transparence ak dëgg gi Sonko wax ci bor bi, waa Cour des comptes wax ko, mais ñoom dañ ko rafetlu. Parce que dañoo jàpp ni loolu réew yëpp dañ ci war di roy. Di nga tubaab mun nga leen jiñ lu ne, mais ay tappale yu ñu ne ñun nekkuñu ci. Léegi nag fenn rek la àndul ak FMI.
Mooy fan?
Te suñu nguur yi, nguurug Sonko ak Diomaye, dinañ fa ñàkk juba ak ñoom. FMI dala daan lebal xaalis, du wax foo koy dugal. Ñoom nee na subvention yi ñuy def ci wàllu courant ba courant bi yomb nii wàññeeku, subvention nguur gi da ko war a dindi. Nguur gi bu ko dindee, courant bi day gën a seer. Léegi nag gaw ma ni nguuru Diomaye ak Sonko foofu dinañ fa déggoo ak FMI ba dindi subvention yi, courant di gën a seer, parce que bari na nguur yi daanu, courant moo leen daaneel aussi. Loolu tax aussi tey di la leb xaalis ba pare di la wax foo koy dugal aussi, loolu du leb. Loolu moom beneen mbir la, te xam naa ne ñi am na fulla gu mat sëkk goo xam ne tey ji FMI du leen lebal xaalis ñu war ko fay ba pare FMI di leen wax lebal naa la lii waaye fii nga koy def. Sonko ak Diomaye moom du nga ko nangu.
Merci Omar. Soin bu naka nga gisee mbirum bor bi, FMI ni mu dëggalee Cour des comptes, waaye tamit programme d'aide bi nga xam ne Sénégal war na kaa mën a war naa négocier waat ak FMI, xool ana yan mbir la ñuy teg tëral ngir boobu lee aide ñu daal di koy jëlaat, mais lépp ci négociation lay doon.
Waa, jërëjëf Ndeya. Lii lépp nguurug Macky Sall moo ñu ko teg, ndax bu doon dañoo jaarale mbiri ci yoon, bu nguur gi ñëwee du ñu am ak jafe-jafe ak benn bailleur, wala du ñu am ak jafe-jafe fenn foo xam ne dañuy wax ni dañ fa daan wutee te mënatuñ faa wutee, wala il faut ñu négocier. Lii leer ba leer nag mooy, xam nga Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokki leeram, dafa doon wax ni am na ñoo xam ni bu ñu wëree luñ la sosal, bu ñu la mënta sosal tuumaal la, yàq say wax. Loolu nag la ñu gis ci réew mi, maanaam yabaate gi ne ci réew mi dafa fës, genn peeru fës boo xam ni maanaam Macky Sall dafay nekkoon di doxalee lu ko neex. Nga xam ni tey Makumba mii nga xam def na ci benn tey chronique, moom moo ñu xamaloon, xam naa loolu président Diomaye ak kii dinañ ko gëstu. Mooy moo ñu xamaloon fii ci ab quartier foo xam ne nee na nangami appartement ma nga fa yu bari lool. Nee na ministre yi, nee na gars yi jaay nañ ko ba séddoo ko. Xaw ma tudd na après waa ji wax mu ne ko damay bañ a tudd fa mu nekk, mais xam na fa mu nekk. Maa ngi wër élément bi, su ma ko amee dinaa ko fàttali Makumba suba incha Allah. Moom dafa bokkoon ci ñu doon wax ni gaa ñi dañoo séddoo woon xaalis Sénégal bi, te loolu moo tax moo nërmel koom-koomu réew mi. Ba FMI bi ñu ñëwee, ñu gis ni kat am na nangam ci xaalis boo xam ne moom lépp nañ ko, waaye dafa réer. Xam nga réer moom mënta ne, sàcc dong la. Réer moom mënta ne. Ma bu ma la joxee tey 5000, nga yëg ci plateau bi nga ne ma dugaloon ak sama poche waaye dafa réer, da nga koo sàcc rek waaye réeru.
Mën na wadd di.
Déedéet, mënta wadd. Bu waddee kon ma jigéen dana ko for, saa Njóogu la keneen dana ko for, ndax fii la ne ci biir kër gi. Léegi nag baat bi dañoo sàcc affaire bi mu leer. Ñoom ñu xam ko, xam ni réew mi kaawo bi mu nekk ñii ñoo ko ko teg. Ñoom ñu ñëw yor rajo, yor télé, yor journal, yor site internet. Bu ñu mën a yem sax, bu ñu mënta yem ci wax Sénégal yi dëgg, ñu dalal xel yi. Ndax ndeyaa bu njëkk nit dina ne ci kër, dépense amu fa, mu dalal xelu njabootam, gàddu paanam génn kër gi.
Dëgg la.
Wala gàddu siwoom génn kër gi, fekk Yàlla xam na ni génne wàllewul xaalis, waaye dalal na xelu njabootam. Ana sa yaay? Dem na marché. Nga dem sa càmmeñ boo xalaat ne war ngaa dem pour mu jàppale la, nga dem fa mu jàppale la, nga dugg indi sa njaboot, dalal seen xel. Waaye tey lii ne ci kër yi, bu ko borom kër yi doon def nii RFM ak L'Observateur ak Groupe Futurs Médias di def ci réew mi, bu ko borom kër yi doon def léegi seen njaboot yi xëy gedd. Nit da ngay dalal sa xelu askan.
Askan.
Gaa ñi ñëw nañ, fekk nañ fa ak caay-caay. Nee nañu pare nañu pour accompagner Sénégal ñu redressé waat mbir yi, mais nañu wax Sénégal yi dëgg rek, bañ fee nekk di jeex ak xëcc ak a jeex.
Dëgg la.
Makumba nag information boobu mu joxe woon, incha Allah danaa ko wër.
Di nga ko wëri, xam naa.
Indilaat ko, maanaam ñu fàttali ba nguuru Sénégal bu dee wër loolu, bu réeree ñu dem ci Makumba ni ko ana loolu yi, ndax moo ñu waxoon ay appartement yu ñu tabax, sàcc ko, séddoo ko ci seen biir.
Te loolu ci nguur Macky Sall la ko waxee woon.
Te loolu dafa war a leer.
Waaw.
Merci beaucoup. Maa jigéen, naka nga gisee mbir mi li ak mission bu yees bi nga xam ni Sénégal war na koo négocier ak FMI lu jëm ci programme d'aide bi? Ci mois de juin nag la, bu lépp sottee, ci mois de juin lañ koy amal.
Waaw Ndeya, xanaa rek di ci am xel mu dal, ndaxte dafa bëri woon ci jamono yi rapport bi Ousmane Sonko njëkkee ko wax, bi ñu doon njëkk a amal seen ndaje bi. Coow li bëri woon na ci lool, yenn chroniqueurs yi di toog ci télé yi di manipuler, di wax ne lii dina permettre yenn partenaires yi daw FMI. Boobu ba tey dégguñu ko, coow li bari bari tellement ba yow da nga doon dem sax boo booy dégg da nga naan à qui croire. Mais lii yëpp nag, li son yi bu wax sànq bi muy door moom mooy ñëw, c'est que Macky Sall moom moo sincèreul woon ak sénégalais yi jamono bi mu fiy nekk, parce que yow mënuloo leb ay bor yoo xam ne da nga ko nëbb ba Cour des comptes moom moo ñëw dëggal ko. Yenn chroniqueurs yi toog ci média yi di wax lu leen neex, ba après ñoom ñu ñëw andi confirmation ci li nga xamante ne ni moom moo di dette yi. Bi ñu waxee loolu ba pare, nga gisaat ñii xëyaat, yenn ci ay journalistes, yenn ci ay chroniqueurs di wax ne FMI bëgg a commencé waat di manipuler, parce que man li ma jot a lire ci suba mooy que ni ñoom dañu jàpp ni FMI moom dafa war a teg ay conditions am, te ñoom loolu la ñu fas yéene def. Mais bu ñu fàtte ni nguur gu yees gi ñu fiy fekk, ñoom dañu ne bépp contrat bu nga xamante ne nii étranger yi ñoom ñoo ko fi signé woon ak nguur gi fi nekkoon, daanañu ko xoolaat, dañu ko toppaat ba képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ci biir contrat bi doon gagnant gagnant lay doon. Du nekk loo xamante ne nii da ngeen di ñëw di ñu def comme ni ngeen ñu doon def. Kon donc soo bëggee taxawaat wax ak sénégalais yi ne FMI moom mooy lii ñu nar a jëm nii, te ngay wax ne juin lañ ko fas yéenee dëgmal, que ni dañuy teg seen i ay conditions. Bu ñu fas yéenee teg seen i conditions, dinañ xam ne itam ñoom it bu ñu dikkee ñu am fulla ak fayda lañ fiy fekk, ba ñoom itamit dinañu teg seen i ay conditions. Te gis naa itam effort bi nga xamante ne ni président bi def na ko jëm nag ci wàññi kiiwu nguur gi, train de vie wu état bi ak yeneen kii yoo xamante ne ni mooy licenciement yi ñu doon wax, ay nit yoo xamante ne ñu amoon ay contrat fictif. Ñoom FMI wax nañ ni jël nañ ko en compte, te initiative bu baax la, te dina permettre aussi lépp lu ñuy defaat coow bañ a jëpp ba ñii nga xamante ne ni ay soi-disant journaliste la ñoo ay chroniqueur di toog di manipuler, di wax lu leen neex. Peut-être information bi dina jaaree fii ba comme ni ñu defoon rek ba ñuy jéem a tàqale Jomaay ak Sonko te mënuñu ko, ba Jomaay jëlee doomam tuddee ko yaayu Ousmane Sonko lañ ca noppi. Xëy na bii nii cette fois-ci dinañ fi jaaree pour mën a noppi nag te bàyyi gars yi ñu liggéey.
Voilà, merci beaucoup maa jigéen. Sa naka nga gisee mbirum bor bi la nga xam ne FMI wax na ko, dëggal Cour des comptes, waaye tamit programme d'aide bi nga xam ni buñ ko négocier ba buñ koy valider daal ni ki mois de juin lay doon, incha Allah.
Waaw, xam nga FMI moom amul problème ak état bi, état bi amul problème ak FMI. Ñi am problème mooy ñi déggut tubaab. Tubaab ay tubaab wax nga ne yaa koy firi, loolu mooy jafe-jafe réew mi. Parce que bu fekkente ni bi yow am na yenn moo yoo xamante ni bi xamoo ko, da ngay dem ci sa rédaction. Looloo tax ñu rédaction am solo, nga dem laajte ña xam xamal la, parce que mën na bañ a indi ay erreur. Maa ngi nuyu Lamine Samba, fii la fi revue de presse jaxase ñu ndax ñàkk dégg tubaab. Sa waay la.
Lamine.
Yaa ngi dégg? Mais xam nga beneen saa yi nit ñi dañuy jombale seen bopp léeg-léeg dem laajte. Te laajte ci xam-xam la.
Mais ça ma xam na de.
Non, xamut, wóor na Yàlla déggut tubaab.
Il est bon en économie.
Non, xamut, daa déggut tubaab. Waaw, mais mën nga bon en économie, mais xamut quoi, déggut.
Gars yi li ñu def na ko tey de.
Non, te tey ñu ko. Xam nga doo tey di toroxal sa bopp ci penc bi, loo xam ne bi léegi tey boo ko waxee léegi balaa ngoon, loolu ñàkk xam la.
Mais ñoom jubluwaay bi suuxal état la ñu bëgg.
Non, mënuñu suuxal état kan. Xam nga tey loo xamante ni bii tey kay wax wax na ko àddina bi yëpp, danañ ko dana wër àddina bi. Yow nga ñëw di wax loolu ci ñàkk xam la. Xamut, bu xamoon du toroxal boppam ci penc mi quand même. Parce que li ko dal nii kenn yéenewu ko ko. Ay mbokkam tey est-ce que Soxnaam dina mën a dem ci marché normal jëndi ndog. Ne ma ngay taaj ndog, est-ce que loolu mën na ne? Parce que loolu yëpp mooy def njuumte gu toll ni, parce que man démb fu ne la ko booy partagé.
Waaw.
Gars yi de, weddi Sonko jaral na leen lu ne.
Ah waaw, mais boo weddi, xam nga weddi moom Ah non, xamul.
Mooy wane daa xamul peut-être.
Xam na, non, gëm naa ne xam na.
Omar xamul, waaye tax bul ne xam na.
Manipulation de.
Non, xam nga Omar li muy tuddee xam ak man li may tuddee xam du benn.
Xamul de.
Comprendre nga? Man xam li ma koy tuddee mooy ma xam li may def, li ma ci mën a fekk.
Waaw, conséquences yi.
Comprendre nga? Nga éviter loolu. Yow mu bañ a dal ci sa kaw. Loolu boo ko xamut, xamoo. Boo xamul ni yow lii nga xamante ni bi moom ngay wax ni tey, soo ci noppee, au lieu ki nga doon jéem a toroxal, mais yow yaay torox. Yow la ñuy toroxal sa bopp, yow sa crédibilité la ñuy jëlaat di teg ci taabal ji.
Effectivement.
Kon xamoo, bu xamoon du ko def. Donc loolu ñàkk xam-xam la. Waaw, man nag dama jàpp ni bu fekkente ni bi tey peut-être sa niveau yeggut fenn fi, nga mën a juum ci yenn yi, laajal ñi nga xamante ni bi am nañ benn niveau bi.
Expérience.
Ñooñ ci seen jëmmi bopp ñu gindi la, orienté la. Peut-être que ni loolu mën na la dimbali.
Ci wàllu programme d'aide bi nag.
Waaw, xam nga FMI li nga xamante ne bi loolu la expliqué moom. Defe naa ni leer na. Xam nga mbir yi moom, Omar expliqué na ko sànq façon bu xam ne façon, non, safurla son bi moo ko expliqué façon bu kii, façon bu loolu. Façon bu am solo ci wàllu borom kër. Xam nga FMI jëlee ko rek nga ne borom bitig bi ak borom kër gi. Yaa ngi dégg? Léegi bu fekkente ne bi paa bi dafa ñëw ñaan noo kër gi dara ne ko, am na ñoo xam ne di critiquer rek. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci kër di critiquer. Ndaxul gis nga bitig ba bor bi mu fa amee, paa bi tey mu day lii laa comprendre nga. Wala ngeen doonu kër gi fekk paa bi da doon falsifier boru bitig ba. Nga ñëw ne borom bitig bi de, wax dëgg fa Yàlla de, sama papa de am na yu bari yoo xamante ni dala ko doon nëbb, waaye loolu demee wu ni daf doon taf yëngal. Comprendre nga? Leeral yëf yi ne la lim la wax dëggantaan ne la moom lay am par weer, yëf yi demeewu noonu, bulletin baa ngi nii, yëf yi lii ak lii ak lii la. Lële mu la lebal loolu nag, loolu am na ci yoo xamante ne bi sax dugal na ko feneen la nga ko waxoon léeg-léeg, comprendre nga? Leen a may maanaam nga wax ak langage bu correct.
Langage de vérité.
Gis nga, xoolal borom bitig boobu da lay gën a naw. Da lay gën a mën a respecté, dina la gën a mën a jox cër yow, parce que dina la gën a mën a sax lebal normal, parce que dina ne kii de ku jub la, kii a gën a jub baayam. Loolu lay wax. Bu boobaa yow dana gën a am ci FMI nag noonu la, parce que ñoom bi ñii ñëwee wax leen dëgg gi, ne leen li ñu leen doon wax yépp amut, lii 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 lii, expliquer leen. Cour des comptes ñëw wéral ko.
Ñoom ñu ñëw dëgg.
Donc ñoom ñu dëggal loolu, wéral ko, félicité nguur gi.
Gouvernement.
Ba noppi nag fas yéene demaat ak ñoom ci nouvelle base yu bokkut ak yi woon. Comprendre? Maanaam base u tappale yële nga xam ne moom lañ nekkoon, il faut ñu jóge ci loolu. Léegi yeneen mooy tàmbali. Maanaam dañuy ubbiwaat beneen carnet. Boo ñëwee ci bitig bi, ñu jël carnet paa bi teg na le, te xam ne carnet bi moom baaxut.
Jël sa carnet.
Daal di indi borom bitig bi ubbi waatal la beneen page boo xamante ni bi sa page la, yow mi nga xamante ni kii.
Carnet xale bi.
Léegi nag boo jëlee ceeb ne jël naa ceeb, suukar, suukar, lii lii lii, am lii, damaa bëgg a leb lii pour lii, li ngay leb nga dugal ko fi nga koy looloog et cetera, dugg du dëgg. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy yëf.
Am na solo.
FMI boo ko waxee sax yónnee ay mission de vérification ñu vérifier.
Voilà.
Waaw, bu ñuy vérifier ñii di làqatu di dugg ci ron lal yeeg yooyu.
Duñ gis kenn.
Bu dee borom bitig baa ngi ñëw, ku nekk wut foo jaar di tëb volontaire.
Ku nekk di daw. Nekkuma fi. Voilà, merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax. Maa jigéen tey nag laa indiloon, kon di leen joxaat daje ni kii suba ak jàmm nga daal di toogaat fii di nuyu Souka Mbaye bu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Mbaye.